Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 18 ci Dul Qa'da, muy weeru diggi tabaski ci atum 1444 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo juróom-ñaari fan ci weeru juin ci atum 2023. 18 ci weeru diggi tabaski dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci àllarba ji rafetul. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla mi aji dund ji tey aji des ji, maa ngi sàkku xettal ci sa yërmande. Yaa xayyu yaa qayyuumu bi raxmatika astaxiisu. Yaa xayyu yaa qayyuumu bi raxmatika astaxiisu. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku sunu boroom namm ci moom aw yiw dina ko déggloo diine. Xadis bi dëppoo nañu ci. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man yuridillahu bihi xayra yufaqihu fi diin. Muttafaqun alayhi. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 5h25, juróomi waxtu yu tegal 20 simili ak juróom. Tisbaar 13h33, benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak ñett. Tàkkusaan 16h33, ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett. Timis 19h35, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom. Gee 20h45, juróom-ñetti waxtu yu tegal 40 simili ak juróom. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk juróom benn waxtu yu tegal 40 simili, 6h40, di so juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn, 19h31. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.